Jërë ngeen jëf ci ànd gi seen YouTube bu Tas Info, seen bi leen xabaar saa su ne. Ñu wéy ci waxtaan yi nga xam ne kii di Sëñ Mor Asta Touré mi ñu koy amal, muy waxtaan yu ama am solo yoo nga xam te ne képp ku ko diglu dañ ci jëlee ay njariñ. Tey ji nag ñëwaat na ci beneen tam, ñu ànd teewlu li nga xam te ne daal na ko ci fésal, muy mbir yoo xam te ne yu ama am solo la. Ñu ànd teewlu li nga xam te ne daal dina koy indi.
Bu fekkee jigéen goo xam ne tamit li ko tee am doom dafa nekk beneen feebar lu mel ni kyste yi jigéen ñi am, nga xam ne lumbi deret yooyu li feeg seeyut mënoo am doom, kooku subaa noo koy faje? Am na ñu koy opéré, mais opéré bi garanti wut parce que day ñëwaat. Kyste saa boo ko opéré mën naa ñëwaat mu benn parce que du set. Bu jamono bi nga koy opéré nag moom mën nga ko opéré dem am doom, am na ba tàyyi. Waaw, jigéen ñëw na fii ne dafa amee kyste, ma ne ko soo bëggee am doom da nga koy opéré, ndax boobu foofu la toll. Ba mu ko opéré la am doom fa saase, waaye du tee nag day ñëwaat. Jigéen ñëw na tamit amee kyste bi, ñu jox ko garab yooyu mu dem naan ko, kyste ba seey. Boobu seey nag moo gën, ku ko mën a def moo gën. Waaye ku àgg ci situation bi mën laa opéré nag, alhamdulilah, boo dajee docteur yi ko man ñu opéré ko mën am doom. Waaye kyste moom bu nekkee ci jigéen mun li fee kyste bi dañut mun ta am doom. Waaw, ñii dañ ci am ñetti lumbu deret, ñii am ci ñeent, yemul fenn. Mu yéeg ko wàcc rek ngay xaw a dee, mu def la ay biir yu metti yoo xam ne xamoo lu mu. Sa borom kër Yàlla may na def na ko mu doon góor, ndoxam baax na, waaye lu ndoxam baax baax te kyste bi nekk ci yow mënoo ko dindi. Bu dee ci wàllu seeyal kyste nag, la ca gën moom laay wax, waaw, la gën ci wet googa, waaw, da ngay wut xasum mbépp, xasum mbépp ngay wut, xasum mbépp ak reeni di goor yooyu ngay wut nag, def ko xooj ko di ko naan, wala nga baxal ci lu yem di ko naan par kaas suba, bëccëg, ngoon, mu seeyal kyste bi. Waaw, mu seeyal kyste bi. Jigéen ñi am kyste ak ku ko mën a am ci nit ñi te bëgg mu seey, wutal loolu, xasum mbépp ak reeni di goor, nga xooj ci lu yem def ko ndoxum naan, baa nga baxal ci lu yem di ko naan par kaas suba, bëccëg, ngoon. Baxal ko nag moo gën togg ko ba mu ñor, nga ci am kaas bu yem suba, bëccëg, ngoon, day raxas kyste ba mu set nii. Bu dee jigéen ñi nga xam ne dañ doon am doom ba yàgg ñu taxaw, wala jigéen ba tey tamit gu mës a am doom te kyste waralu ko, kooku nan lay def ci wàllu garab, lan lay faju su boobaa? Waaw, xasum sump lay wut, sump, xasum sump ak xasum xoos, ñaar yooyu lay wut tamit, defe ko ni ko kii doon defe, baxal ci lu yem, togg ci lu yem, jurul muy foor, di ko naan par kaas suba, bëccëg, ngoon, wa ilaa mu xooj ci lu yem di ko naan, naan bu yem. Jigéen gi taxaw wala ki ñàkk am doom te ki bëgg am doom te amu ko te fekk kyste waralu ko, xasum sump ak xasum xoos yooyu lay boole, moo koy faj de. Waaw, ñu ko def ñépp fajo ci ñu ngi koy dégg, moo koy faj. Ku ko topp nii ñu ko waxee, loolay teree am doom nekku fi, ndax Yàlla la gën a bëgg te moo dala bind ngir loolu. Bim lay bind indi ci àdduna pour nga amul njaboot a tax, ngay góor ngay jigéen, daal lay indil garab yi koy maye. Nit ku ñuul ak ku weex ak tubaab ak ñépp ci am, koo ko def rek ci ni ñu ko waxee, loolay teree am doom nekku fi. Ndax parce que feebar boo gis li koy faj mi ngi fi. Waaw, li koy faj mi ngi fi. Bu dee jigéen, ndax gis nga li ma doon njëkk a wax ci wàllu science ci faju, nga xam ne jigéen gi dafa gis régal, régalam set na, ñetti fan yu njëkk yooyu na ciy sëy bu baax mook boroom këram, te muy xool tàngooru yaram waxtu wu mu yëgee rek, muy guddi mu bëccëg, comme Yàlla dagal na sëy guddi, dagal na ko bëccëg, waxtu wu sa tàngoor yéegee rek sëy leen bu ngeen bëggee njaboot. Waaw, rawatina su ngeen bëggee doom ju góor, fu tàngoor yu njëkk yéegee rek, parce que li ma waxoon ci sëy bi bu amee rek ñaari wala ñaari góor moom buy ñëw, bu góor bi mooy jiitu. Chromosome yooyu nga gis, te gis nga chromosome yooyu 23 lañ, chromosome X 23 la, chromosome Y 23 la. Nga gis foofu tamit nga xam ne Yàlla ku xereñ la, parce que tubaab yi ci gëstu yi dem nañ ba gis ne Yàlla moom mooy am na kuy bind moom, ki loolu moom kenn weranteetu, am na ku bind, kenn du ko weranteeki. Te loolu boo ñu jàmmee ci xul huwallaahu ahadun dañ ko fay fekk. Ya saar wi jàngale kenn sunu borom nga xam ne mooy sàkk te kenn sàkku ko, moo def nit ñi di mën a jur te kenn juru ko, mooy def nit ñi di mën a am doom te moom amul doom. Fa ngay xamee kàttanug Yàlla.
Jël leen qul huwallahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Boo tàmbalee qul huwallahu ahadun di wàññi xaraf yi ba agsi ci lam ya 23 ngoog, nga bàyyi laam gi tàmbalee ci deel gi, mooy ya lid lid googu ngay tàmbali, walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun, muy 23 xaraf. Nga xam ne kon benn xaraf rek moo ne ci digg bi, muy Yàlla, muy laam googu. Li ko féete nii lépp 23 chiffre la, li ko féete nii lépp 23 chiffre la. Te mbooleem chromosome yi nekk ci doomu aadama yépp 23 rek la. Ñaari chromosome yépp boo ci jël 23 la. Kon kenn rek ay bind. Lu jar a bàyyi xel la, kenn rek mooy sàkk, muy Yàlla. Loolu mooy li te ñëpp, te lépp Yàlla nga ko dëxañ ci qul huwallahu ahadun. Moo tax ci borom xam-xam yi waxoon ne tamit ki bëgg doom tamit ànd ak sart yi ñu waxoon ci science yëpp, war nay jàng lixlaas lu bari. Waaw, war nay jàng lixlaas lu bari, mais qul huwallahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bu dee nag jigéen.
Kon moo ngi noonu, loolu moo di waxtaan wi nga xam te ne kii di Sëñ Mor Asta Touré daal dina koy indi, nekk waxtaan boo xam te ne daal dinañ am solo lool lool. Wéy leen di ànd ak ñun, di abonné seen YouTube Tas Info ngir mën di am lépp loo xam te ne jëm na ci ay information ci réew mi, ci bitim réew. Page pub yooyu tamit loolu ngeen di gis noonu. Képp koo xam te ne tamit am nga ci soxla, mën ngaa jokkoo ak ñun ci numéro boobu. Naka noonu képp ku am loo xam te ne bëgg nañu daal di koy jàllale, mën naa jaar ci numéro boobu ngir ñu mën ko defal ca na mu gën a ware. Jaa ngeen jëf, wéy leen di abonné.
Kon moo ngi noonu, leeral yaa ngoo ko mu jëm ci wàllu ko nga xamante ne gu mat a waxtaan la. Moom moomee di Serigne Mor mu daal di ci indi ay leeral, indi leen ci ay tegtal ak it la nga xamante ni ku ko def mën na saafaru. Loole lépp nag ngir dimbali ñëpp ñi nga xamante ne ñi ngi ñuy teewlu. Kon wéy leen di ànd ak ñoon di abonné seen YouTube Tas Info ngir man di am lépp loo xamante ne jëm na ci ay information ci réew mi ak ci bitim réew, muy information yoo xamante ne dana leen amal la njëriñ lool, rawatina waxtaan yi nga xam ne kii di Serigne Mor danañu ko indil, di borom xam-xam bu kenn nattable lii di ab xam-xamam, moo xam ci wàllu ngi la, moo xam it ci wàllu li nga xamante ni moo di wàllum gée, di wàllum biddiw yi ci aju yooyu nga xamante ni ku ne gis na ci njàmbaate gi nga xamante ni daal ne ko ci daal di fésal. Kon wéy leen di abonné seen YouTube Tas Info. Jaa ngeen jëf.